Moo fi jot a jaar ci doxalinu nguur bi fi ñu falee Diomaye président de la République. Ndax économie moom dafa am nañ ko war a mën a jàngatee. Nit mënul tëb rek seet li ngay yëg wala li la neex nga wax ko. Lépp loo ci wax da nga ko war a teg ci ay agrégat, maanaam ay jumtuwaay yoo xam ne ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu analyse économique, économétrie, ak ñi nga xam ne peut-être ay statisticiens lañu, ak ñi nga xam ne peut-être ay planificateurs lañu, ñooñu war nañu mën a wax situation économique réew mi. Man duma planificateur, duma statisticien, duma économètre. Donc lépp lu ma ciy wax rek, il faut que ñu relativiser ko.
C'est ça.
Loolu mooy moo gën a jub. Maintenant, comme sénégalais laa te di dund ci réew mi, di dajeeg sénégalais yi dund ci réew mi, yor njaboot muy sama njabootu bokk gi, yor njaboot muy sama njabootu sama famille bi élargie, comme ni ñu koy faral di waxee fii ci Afrique ak surtout Sénégal. Xam na maanaam dundinu askan wi. Te dundinu askan wi nag, koom rek moo koy maanaam firndeel, moo koy mën a fësal.
Mooy keno yi.
Bu weesoo évidemment li nga xam ne dépendre ci kaw, mooy ay àq ak yelleef, maanaam moom sa bopp, di doxalal sa bopp, am ay àq yoo xam ne dañ la koy saytul, am ay yelleef. Loolu bu weesoo, Sénégalais yi boo laaj tey daf lay wax ne la métti na. Man su ma daan dégg Sénégalais yi ñu naan dëkk bi amul xaalis, bon, du ma daan comprendre ñoom fan lañ ko teg. Donte ni xaalis di wàññeekoo ci ñenn ñi, noonu lay wàññeekoo ci man mii. Ndax kuy dundee maanaam à la limite mun naa ko tuddee say boutique, ñàkkul buñ jeexee nga faatu.
Consommateur nga avant tout.
Kon kuy dundee ay revenu, maanaam assurance vie, wala ay revenu yoo xam ne peut-être mu ngi jógee ci ay épargne yoo defoon, mun ngaa sentir comme ki nga xam ne sénégalais la buy yëngatu. Moo xam ko am salaire, moo xam ko am entreprise, moo am kuy daa taaba taaba, comme ni ñu koy faral di waxee ci réew mi, le secteur informel. Ñépp benn kàddu bi la, mooy xaalis amul. Xaalis amul nag, situation financière ak activité économique bu nekk au ralenti moo koy indi. Maa ngi ko door a gis ci bi kuréel gi nga xam ne moo nekk ci nguur gi di def ay statistiques, di def ay jàngat, def économétrie. Ñu génnee ne diggante mois de juillet ak mois d'août, benn weer boobu rek, masse monétaire bi, masse fiduciaire, xaalis bu tooy bi circulé, nit ñi di ko weccante seen biir, wàññeeku na de 100 milliards.
De 100 milliards.
Waaw, loolu donnée bu wér la boo xam ne képp ku dem ANDS da nga ko fa gis. Waaye ni ko nit ñi di dundee, seerete maanaam dund gi ci ñiy dem marché la gën a metti.
Gën a metti.
Ndax ku doon jënd jën, xam nga ñaata lay jar. Man amul benn weer bu ma dul dem Yaraax. Wala bu ñu yëgee sax ne gaal teer nañu woo ma. Man sama kër, je pense depuis 40 ans man maay jënd sama poisson.
C'est ça.
Kon xam naa exactement nu mu évoluer. Kaffrine maa leen di jëndal poisson. Xam naa njëgu poisson nu mu évoluer. Et pourtant il y a un an dañ doon wax naan dañ jaay géej gi tubaab yi, moo tax poisson bi rare. Bon, comme tubaab yi léegi ne nañ dem nañ, wala ñoom ne nañu rompre nañ ak tubaab yi, ñu ngi xaar ndax jën yi war naa kanaa fi ñu toll commencé wàññeeku.
Très bien.
Bref. Nga dem ci dundu gi, ceeb, nga dem ci courant, ci ndox, ñiy fay seen facture. Commencé na, gis naa encore gars ñi commencé def publication Facebook. Kon mel na ni affaire dafa gën tar. Rawatina ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci secteur bi tax ñu naan réew mi dox na.
Mooy le secteur des BTP, bâtiment ak travaux publics.
Xam naa dinañ ñëw ci loolu.
C'est important moo wax loolu.
Allez-y.
Parce que li ëppoon ci Sénégal yi, rawatina ndaw ñi, ay ouvrier lañu. Ñii dañuy nekk ay plombier, ñi nekk maçon, ñi nekk peintre, ñi nekk ay menuisier. Ñenn ñi yor ay ouvrier, nekk journalier.
C'est ça.
Bi ñu tëjee ne kenn du tël tabax, ñi même ñi am seen droit réel, ñi am seen titre foncier, ñu arrêté leen ne du ngeen tabax ci seen kër yi, fi ngeen ko def. Xaw ma fu ñu ko teg. Ñooñu bu ñu arrêté, cimenterie bi day baissé li mu doon produire. Ñi daan jaay carreau dañuy wàccale, ñi doon jaay peinture dañuy wàccale, maçon yi dañuy am problème. Maintenant ñi leboon ci banque yi di am problème ak seen banque yooyu, banque ba léegi banque yi kenn dugalatu fa xaalis. Ku fa dem tey dugal fa chèque, dañ la lay xaaral suba nga ñëwaat ñu fay la.
Ñu fay la, parce que liquidité souvent day.
Xale yi nga xam ne ñu daan for ay 3000 que 4000 francs journalière, di ci jaay jënd ci benn maire bi nekk ci buntu atelier, buntu chantier bi. Maanaam tàng na wala ndékki ak ndabbe. Ngoon wala bëccëg mu jënd ceebam, palaatu ceebam. Guddi mu dugg ci mayga bi. Ñooñu itam yoratuñu seen 3000 yooyu, yoratuñu seen 4000 yooyu.
Très bien.
Mu impacté donc liggéey bu sew boobu ñu doon jaay gerte caaf ak ñooñu ñëpp. Loolu mooy économie, noonu la ñu koy dundee.
Alors
Kon jàppal ne économie réew mi fi mu ne dafa sooxe.
Alors, monsieur le ministre, Oui, bien sûr, économie bi.
Waxuma nag finance, économie laa wax.
Alors ci économie bu sooxe boobu, les tenants du pouvoir am na ay explications yu ci jotagum joxe. Déjà ñoom dañu hérité un pays en ruine, waaye itam benn endettement bu doy waar bu ñu fekk ci réew mi. Loolu ñëw lompoñal xëy na seenu départ par rapport ak li ñu leen dénk muy gestion wu réew mi. Est-ce que loolu mënu koy justifier?
Xam nga nag loolu, état agent économique la. Moom wàllam na ko dox. Bu waxee ne man damay fekk ay bor yu métti, moom la concerné. Bu fekkee dafa wax ne maanaam biñ ñëwee léegi, situation financière bi dafa difficile. Loolu moom la concerné. Mais ñi nga xam ne seen xaalis ñoo ko moomal seen bopp, di liggéeyal seen bopp, di jël seen maanaam seen koom, di ko dugal ci weccoo, di joxe, ñu lay jox, di jënd ak a jaay. Ñooñu xaaruñu ci état mu am wala ñàkk pour mu leer. Donc xam nga waxu ay état bu nekk ruine, président bi du dëkkee jël avion di naawu. Président bi du continuer di garder ay fonds politiques de plus de 8 milliards de francs CFA. Président bi ak premier ministre am duñ dem ci ay wote élection. Ngeen gis yéen ñëpp li nga xam ne moo doon puissance financière bi, ñu won leen ngeen gisal ko seen bopp du point de vue des ak xaalis bu ñu génnee pour dem élection. Nit ñi di dem di ñëw, ñu naan état bi dafa en ruine. Ñu yor continuer di nommer dans toutes les agences yi nga xam dañu waxoon dañ leen di supprimer seeni nit. État bu nekk en ruine wala état bu nekk ci jafe-jafe, muy borom kër ñoo yem. Day seetaat taxawaayam.
Taxawaay bi.
Bu courant bi seeree, mu ne wàññi leen climatiseur yi, fay leen télé bi 9 heures, di leen couper frigidaire bi. Bu fekkee ne ndox bi moo métti, mu wax nit ñi naka la ñuy sangoo, jàngal leen sax naka la ñuy war a mën a gérer WC. Bu fekkee dund gi moo seer, bu fekkee dafa am soxna soo xam ne daan togg bay génne di génne boolu dof, mu naan ko léegi nag li ngay sóor bari na, maa ngi gis ne yaa ngi togg, yaa ngi yàq nangam ak nangam, nañ yaxanal. État noonu lay def aussi.
Très bien.
Kon donc bu ñekkee ñoom en difficulté, bu fekkee mooy une situation qu'ils vivent, yaakaar na ñee ñoo ko def. Considérons-le, mais Sénégalais yi jàpp nañ ne ñee ko defoon, ñoom jëlee nañ leen fi.
Ñoom ñoo fi nekk.
Dañoo indi ñeneen pour ñee la ñu defoon te nañ baaxul.
Très bien.
Ñoom ñu def lu baax li.
Ah, absolument.
Foofu la leen di xaar.
Fatou, ñu bàyyi la nga tàbbi ci waxtaan wi.
Ñëw ci politique, monsieur Gaye, aujourd'hui l'actualité politique daanaka li ko dominé mooy Assemblée nationale, ginnaaw bi nga xam ne dañu révoqué Barthélémy Dias ci poste bi nga xamante ne mooy poste député am, et ñu évoqué également article 61 bu constitution bu Sénégal bi jox sañ-sañ ministre de la Justice ngir mu bind njiitu Assemblée nationale mu tënk.